Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa
Auzu billah, bismillah, barki Borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk taalibe ñu leen ziar. Tey waa cellule communication ñoo ñëw am liggéey bu am solo bi ñu seqaloon ak waa kuréelu daara ji ci laaj leen seen wàccuwaay ci koor gi. Ñu ànd seeg sëñ Abdoulaye Gueye mi ñu seqal liggéey bi. Xanaa dañuy jàll kon ci laaj yi jëmale ko ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo jiite bépp kuréel bu am ci daara ji, moo xam cuisine, moo xam kuréel gi, moo xam waa organisation, moo xam waa culturel. Incha Allah, jaa ngeen jëf.
Ñu ngi jàkkaaroog soxna Ndeye Ba, di soxna ci daayira bi, fas yéene koo laaj rek maanaam ni ñu dundalee koor gi, nañ ko waajalee ak yu ci aju. Bisimilah soxna, ñu ngi leen nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Soxna Ndeye Ba. Tey maa fi teewal jigéen ñi pour nu ñu gisee taxawaayu daayira bi ci weeru koor gi. Taxawaayu daayira bi ci weeru koor bi, kontaan nañ ci torop, parce que dañuy dundal xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, di fi jàng alxuraan, di waxtaan ci sëriñ bi, te loolu mënoon nañ koo bañ a am parce que ci dëkk jàmbur lañu nekk. Sentiruñu benn yoon suñu absence foofu noonu Sénégal. Kontaan nañ ci torop ci ñi jiite daayira bi, parce que ñoom ñëpp suñu ay rakk la ñuy jàppee. Buñ daayira ba pare, dañuy gunge ba suñu ay kër, di ñu conseiller, di ñu jox ay wàccuwaay nag ci sëriñ bi, di ñu conseiller lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum diine ji ak loo xamante ni sax xamuñu ko woon ci liggéeyu Sëriñ Touba. Loolu lépp xam nañ ko te daayira bi moo ko waral. Sant nañ leen ñoom ñëpp, ñoo ngi leen di ñaanal daayira bii nii ni ñu ko teewalee ci weeru koor bi, ñu fekkee ko ay at yi baree bari, kenn bañ a manqué ak teg ci kenn ku nekk li nga fiy ut, yàlla na la ko suñ borom defal ba at yu baree baree bari ñu teewee ko. Sant naa leen, gërëm naa leen ci turu jigéen ñëpp, kontaan nañ trop.
Jërëjëf.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mouhamadul Mountakha Bachir, Yàlla suñu borom may ko fan wu gudd ànd ak wér ak kàttan ba liggéey yi nga xam ne tàmbali na ko mu àggale ko ak jàmm. Donc lu jëm ci question bi nga ma laajte nag ci naka la ñu waajalee weeru koor gi, comme ni ko gars yi expliqué rek, waajal nañu ko ni nga xam ni noonu la ko lislaam diglee, noonu ni nga xam ni moom la ko sëñ Touba jàngalee. Ndax weeru koor nekk na weer woo xam ni sëñ Touba fonk la. Bu mësaan ñëw dafay bind ay bayit, ay xasida di ko teeru, du ci mel ni yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Fi ñu toll nii na nga xam ni weer waa ngay dem, da daan bind ay xasida lu ci mel ni yaa zal bushaaraati. Donc amal nañ ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko war a amalee ci ni ko sëñ bi diglee, ci lu jëm ci wàllu njàngum alquran, ci lu jëm ci wàllum njàngum xasida ak lu jëm ci waxtaanee ci suñu diine. Donc loolu nag bu ñu ko réalisé, dafa am ay secteurs yu nekk ci bureau bi yoo xam ni ñoo ku ci nekk moo bay waaram. Donc ñu commencé ko ci ñi nga xam ne ñoo yor waaru culturel ci njiitalu sëñ Moustapha Gassama ak sëñ Wadane. Lu jëm ci wàllu cuisine nga xam ne sëñ Moustapha moo ko jiite ak sëñ Kabir. Lu jëm ci wàllu organisation, El Hadji Yaate ak Eliman ñoo ko jiite. Ak lu jëmit ci wàllu communication nga xam ne ci jiitalu sëñ Chérif. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu daara ji yëpp. Waaye di sant ñi nga xam ni ay magum daara ji lañ nekk ci daara ji, taxaw baax ci liggéey yi, ci njiital sëñ Bachir Diop ak sëñ Baye Amdi. Di sant it mboolem mbokku taalibe yi nga xam ni teew nañ ci bis yi nga xam ne doon nañ ko dundal ci weeru koor wi. Di beral nag ab cant soxna yi nga xam ni seen taxawaay ràññeeku na lool ci bis bi. Waaye di sant it ancien membre daara ji, xam naa buñ ci tuddee ku ci mel ni suñ sëñ bu tedd ba sëñ Abo Baraka, di ko ñaanal fu mu nekk Yàlla suñu borom gën koo yokk ay tawféex, ak ancien membre yépp. Waaw, donc noonu daal lañ amalee koor gi. Di santaat ñëpp, di ñaanal suñu Muntaxa Yàlla suñu borom may ko fan gudd ànd ak wér.
Sa jërëjëf sëñ.